Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Jërëjëf.
Sëriñ Babacar Sy dañu gàmmu ba ca suba sa, nu ni nan ka ndokkeel, mu ñëw di ko ndokkeel, mu ni ëng ëngaaral daan na ko def. Waaw, bu ko xabdu dikkalee piir, dootul xam ndax am na doom wala jarbaat wala taalibe wala nit a ngee dox ci kaw suuf. Billahi alladi la ilaha illa hu. Waaw, waaw, xamatul kenn. Nun ñi dootul xam sunu tur, kenn la dootul xam yaa ngi noyyi wala noyyiwuloo. Lu di ko ndokkeel ca gàmmu ga. Sëriñ Abdou ngi toog nii, Sëriñ Muniroo ngi toog nii, Sëriñ Saliwoo ngi toog nii, Amad Loo ngi toog nii. Ndax ñoom xamuñu doomu deret ak budul bu deret, ñoo jur ñépp. Ma jékki-jékki ni ko nu ngi la ndokkeel ci guddi bi gi. Mu ni dënn ba mu yàgg ne seen guddi maam gi. Nee na woon dafa dellu, dafa jëm kanam rekk, wante du dellu gannaaw. Daldi noppi génn ci. Bu ca tolloo kenn du mën a wax ak moom, kenn. Kenn du ko mën a xool, kenn du ko ñeme. Boo ko joxee loxo mu jox la cati baaraam, defe naa boo dëddee sax dana raxasu. Wallaay, ndax dana àgg ci cellate foo xam ne keneen ku ko nuyu rekk mu raxasu. Ñu toog ba mujj, cuq yooyu daan naa ko ko faral di def. Cuqi yoon la nag. Waaw. Ma ni ko waaw, al martabatul fardiya ci tariqa cheikh ñana ko amoon? Bu ni ma ñett laa ca xam. Waaw, ñett laa ca xam. Ma ni ko ñan? Mu ni cheikh ci boppam, Cheikh El Hadj Omar ci boppam ak seen maam. Ma ni ko lu ko nit di xàmmee ci borom? Mu ni soo demee bu ku la gis di la bëgg for won na, te doo ko propagande, doo ko bind, doo ko nuyu, doo ko gane. Ma ni ko waaw. Mu ni ma màndarga la ca de. Ma xam la ma xam. Waaw. Mu ni ma diw tudd benn kilifa bu mag ci gànnaar gi, ni ma def fi ñëw atam, fekk nit ñi ñaane yaa awwalan, yaa axiran, yaa zahiran, nawwir basaa'ira abdika almutadallili. Laa yabtaliina Allahu jalla jalaaluhu.
Bi baliyati al i'raadi an daaka al wali. Nee na mu wax seen maam ni ko dama bëgg awraat yi ma amee ci tariqa bi yépp ma watte ko sa ñaari bayti yi. Te kooku xalifatun la min xulafaa Sayid Cheikh Ahmed Tijani. Nee na Maodo ni ko tàllalal sa loxo ñu jox la ci ndigal. Waaw, mu tàllal loxoom mu jox ko ci ndigal. Nu xoolante. Ma ni ko teeg nu cee jox ndigal ñaari bayt yi. Mu ni dënn bu mujj kanam ga gën a raglu. Mu ne ah, teenu ko defe benn. Waaw, teenu ko defe benn. Lépp lu seen maam bind mbiri zahir ak mbiri baatin jox naa leen ci ndigal bëccëgu tey. Waaw, lépp lu Cheikh El Hadj Omar bind jox naa leen ci tey ndigal. Lépp lu Seyid Cheikh Ahmed Tijani bind jox naa leen ci ndigal. Ku bu ngeen neexee jëfandikoo, bu leen neexee jox keneen. Jox naa leen ndigal ci alquranul karim ndax am naa ci ijaasa. Jox naa leen ndigalit ci burdatul madih ndax am naa ci ndigal bu wér. Nun ñépp nu tàllal mu jox nu ko. Ba nu fa jógee tabarkalla ci yitteem, kenn ku ne mu seet la nga ca tollool, mu bind bind bu tedd jox la ko. Ma ñëw bés ma ne ko man daal ijaaza yi nga nu jox dama bëgg nga rax ci benn. Mu ni ma ban la? Ma ni ko bu politique. Wallahi. Mu ni dënn ba mu yàgg ni ba ma seet ko. Ma dem ba mu yàgg ma dellu si, ma ni ko maa ngi laa fàttali ijaaza politique ba. Mu ni ma doom, politique moo gën a jafe diine. Waaw, politique moo gën a jafe diine. Mu ne moo tax ma bëgg nga bàyyi ma ak sama sago rek ba ma wax ci dara. Wallaay, lu dul keroog Sëriñ Abdou mi téléphoné ma ni ma góor gi kat dafa sibbiru ñaari fan yi. Mel na ni daal espèce su seddam bi ko daan daaneel. Dal di jël oto rek, booba tëddëgu ko dëgg-dëgg, jëm si Tiwaawan. Bi ma ñëwee maa ngi amee téere bu Cheikh Sukayrij bi mu doon def murasalaatam yi. Naka lañ ko wax dama ko soxla, ndeke mi ngi bañ ma jaaxle. Fexe na ba ñëw toog ci divan bi di ma xaar. Ma ne xëy na duma fa am sax lu mat 30 minute, toog nañu 4 waxtu. Ma di ko laaj Cheikh Sukayrij noonu mu bind ci murasalaatam ji lu ko sabab. Mu di ma ko firil benn par benn, benn par benn, benn par benn. Ba mu jeexee ma di ko bëgg a fàttaleeti ijaaza boobu, ma ne ah, du teggin, naa ko tàggu bàyyi ko Ndax ci 9 heures la ma recevoir, ñu ngi di noddu tisbaar, ma dem ba beneen yoon. Ma gis bi ma ko tàggoo mu bëgg a jóg, jóg bi naqadi, ma téye ci loxoom mu àndandoog man jóg. Soxna si Malick. Waaw kay. Waaw. Ah. Bi ma delloo Dakar gi, ñu toog ay fan, Serigne Abdou téléphoné ma ni ma dal ndax man nga dellu si. Ma dellu fa nag, ñu commencé di waxtaan ci mbiru Mame Dout Seck bu Ndar ak mbiru Xaadima Jaxate Kal ci wàllu woy, ni ñu mëne woon woy. Ba ma di ko nettali marsiya bi Xaadima Jaxate Kal def ci Mor Xujja Kumba, mu ni ma aw ma ko nag, wante wax ko ba mu jeex. Ma wax ko ko ba mu jeex, mu ni ma lee ndekki ni la xasida bi rafete. Ma ni ko ëpp na. Mu ni ma Mam Duudu daaliye bi Maodo defoon ci moom am nga ko? Ma ni ko am naa ko, maa ngi ko jëlee ci Serigne Alioune Gueye. Nu waxtaane ko noonu, mu mel ni dara jotatu ko ndax mbégére xam-xam. Sama xel dalati ba ñëw Dakar tuuti, Serigne Abdou wooti ma. Ma dellu fa nag, mu ni ma dafa am kilifa gu fiy ñëw. Keroog la ma jëkk waxtaane nag lu dellu ca ijaaza boobule. Ba kilifa ga ñëwee ba mu wax ak moom ba àggal, la ma soog a wax ni ma lu la ci Yàlla wonati ci jamono am nga sañ-sañu doxal ko nag.